Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum, ñu bàyyi xel Mbacke Kadior TV, 7 juin 1963, 7 juin 2022, boobu ak léegi toll ci 59 at ginnaaw bi ñu inauguré grande mosquée bu Touba ci teewaayu Serigne Mouhamadul Fadel Mbacke, nekkoon xalif général des Mourides, ak ay kilifa yu takkoo takku, nekkoon la 7 juin 1963 di ubbiteeg jumaay Touba. Ginnaaw bi Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke tàmbale liggéey bi ci atum 1932, wéyal ko ba ci atum 1945 mu bàyyi koo fi, Serigne Mouhamadou Fadel Mbacke wéyal liggéey bi ba ci atum 1963, ñu inauguré ko ci la 7 juin 1963 ci teewaayu ay kilifa yu takko takku ci biir réew mi ba bitim réew. Boobu ak léegi nag toll ci 59 at ginnaaw ubbiteeg jumaay Touba ci teewaayu Serigne Mouhamadou Fadel Mbacke, nekkoon xalif général des mourides waaye nekkoon imam bi. Moom moo nekkoon imam bi ci atum 1963 ginnaaw bi ñu ubbee jumaa ji ba ci atum 1968. Yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ci barkeem.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.